Daayira Mafatihul Bichri bu Aneen fas yéene màggal 20 at bañ ko sampee ak léegi, 3 fan ci weeru février wi ci terrain basket bu Aneen. Bis boobu la ko tax a jóg mooy fexe ba dajale am koom mu nu yeggalee ñaareelu phase internat complexe Cheikhul Khadim. Li tax a jóg bërëb boobu mooy dalal fa ay ndongo, jàngal leen diine, yar leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Bis boobu nag baaxe nit ñi ngir ñu mën a barkeelu ci liggéeyul Cheikhul Khadim boobu. Ñoo ngi koy door bu 3 waxtu jotee ci bëccëg ba jëm timis. Njàngum alxuraan moo fay gën a fës, njàngum xasida ci daayira yi fay teew dëkke Xombol ak li ko wër. Ñu ciy woo bépp kilifa diine bu nekk fii ci Xombol, rawatina imaam yi ak le premier magistrat de la commune. Bisub levée de fonds la. Képp koo xam ni sa wërsëg mën nga koo def ci complexe Cheikhul Khadim bi, booy ñëw mën nga koo ëndaale. Ñu ciy woo képp ku dëkke Xombol ak li ko wër, ndax liggéeyal Cheikhul Khadim mooy liggéeyal lislaam.